TV Dakar. Yéen ñi abonné gul, abonné leen gaaw ba sali cloche notification bi, ndax mooy tax ngeen di am lépp lu fi bàyyi ko. Jaa ngeen jëf.
Maanaa dañu tudd Laylatul Qadr. Mu di ñaari événement. Laylatul Qadr, Yàlla wàcce ci Alquran, kon dundal gi ñu koy dundal ngir wàcce gi ñu ci wàcce Alquran, anniversaire rek. Waaw, kon nag ngeen gëm ni tey anniversaire la, waaye Laylatul Qadr nag pour Yàlla moo xam. Waaw, mu mel ni itam bala ñuy ñëw ci baatu Laylatul Qadr, ñu wax lu tuuti rekk ci importance bi mu am ba tax ñu bëgg nit ñi fonk ko te màggal ko. Xam nga Laylatul Qadri xayrum min alfi shahr. Li ñu dégg ñu di ko firee mooy Laylatul Qadri moo ëpp 1000 weer. Mais ci nan? Parce que 1000 weer 80 at la ak ñett ak ñeenti weer. Kon nag benn guddi ëpp loolu, war nañu xam ci lan. Daf lay wan ni guddi gi leer yi ci Yàlla di wàcce mu jóge ci alxadra alqudusiya, jaar ci labyrinthe yi, wàcc ci kaw àdduna. Leer yooyu ak xeet ya mu àndal ci benn guddi bi, bu ñu seetee la ca aju ci yiw, aju ca ci barke, aju ca ci njariñ bu mu war a njariñ doomu aadama, buñ ko doon natt ci leer yi ñu jant bi di jox ak weer wi, daytaluwaayu guddi gi bu ñu ko jant ak weer bëggee jox dana dem alf shahr. Yàlla baaxe ñu ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi mu yónni lislaam jox ko alquran, mu baaxe ñu ba ci benn guddi gi ñu am ci lu nga xam ni buñ ko toppoon ci façon bi mu naturel dana dem alf shahr ñu soog cee jot. Moo tax fokk nga tas saar wi fa ngay commencé inna anzalnahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma Laylatul Qadr laylatul qadri xayrun min alfi shahr. Intéressé wu ma.
Maa ngi commencé ci tanazzalul malaayika boobu di daraja. War ruuxu fiiha bi idni rabbihim, boobu di beneen daraja. Salaamun hiya di beneen daraja. Moo tax service bi ñu yàllay jox ci leer yooyu, donc ñetti étape lay doon. Leer bu jëkk bi du ñuy njëkk a servir, nga xam ni tanazzalul malaayika ñoo koy indi ci njàlbeenu guddi gi. Bi malaaka yi di ñu indil ci njàlbeenu guddi gi, ñu doose ko ci Muhammad, mooy nuurul akwaanil mutakawwina al aadami. Waaw, boobu mooy amuse-gueule bi. Waaw, li ngeen di tuddee amuse-bouche wala amuse-gueule, moom la tanazzalul malaayika di def ci njalbeenu guddi gi, jox ñu nuuril akwaan al mutakawwina al aadami. Nuurul akwaan mooy leer ga yàllay tëbbe ruux yi mu bindul. Al mutakawwina mooy leer gi muy tëbbe ñi mu bind ba noppi. Waaye nag al aadami, doomu aadama génn, yonent bi di kiiraayam. Boobu mooy seen amuse-gueule ci njalbeenu guddi gi. Bu ñu demee ba ca diggu guddi ga, war ruuxu fiiha, Jibril ñëw, moom itam indil ñu li ngeen di tudde hors d'œuvre, jox ñu ko ci wa nuurika allaamici alladi malata bihi kawnan alxaa'ita bi amkinati almakaani. Waaw, fépp daj. Waaw, bu ñu demee ba fajar di bëgg a jot, tudd na la malaaka yi ca njàlbéen ga, ca digg ba mu tudd la Jibril. Kon nag ca mujj ga kuy ñëw, ah, kuy ñëw, salaam, Yàlla ñëw, salaamun, Yàlla ñëw. Hiya, parce que huwa la moom Yàlla, ndax haahut. Waaye kon bu nee hiya, layla bi jël alquran taxaw, Muhammad taxaw. Salaamun, Yàlla taxaw. Waaw, hiya ñu delloo ko ci guddi gi, alquran taxaw, Muhammad taxaw. Kon nag xatta matla al fajr, ah, xatta matla al fajr, lan moo fay am? Mooy talaati al xaq bil xaq al kanzi al azam, ifaadatika minka ilayka ixaatati nuuri al mutalsam. Wallaay ndeysaan, ndeysaan. Kon nag al anwaar al qudusiya ci Façon boobu ñu la ko waxe, amuse bouche yi malaaka yi joxe ko. Moo tax tanazzalul malaayika, entrée bi, hors d'œuvre bi, ak ruuxu indi ko. Bu ñetteel ba mooy plat de résistance bi, Yàlla taxaw, yonent bi taxaw, alquran taxaw, xatta matla al fajr, al matla ak talaat al xaq bil xaq ñoo koy séq. Moo tax bu mujj boobu malaaka yi xamuñu lan la, parce que ku dul Yàlla ak yonent bi, ak nuurul mutalsam, Yàlla ak yonent bi rekk. Moo tax ifaadatika minka ilayka. Xawdul jabarut fa la ko yonent bi di jële, wala ñu ko koy indil, mu jël ci xawdul jabarut yegsi ci riyaadul malakut, fa lay arrosé yépp. Waaw, bu ko defee kon nag loolu moo tax xayr min alfi shahr ci jëmmi guddi gi. Léegi nag ñu dellu siwaat ci laylatul qadr. Baatu layla ak baatu qadr. Al layla ngeen ni mooy guddi, c'est la nuit. Al qadr bu ñu ko firi firi bu simple rek, nit ñi ni le destin. Waaw, muy laaj nag ñaari baat yi lan lañ ci mën dégg. Bu dee baatu layla, baatu guddi, lenn la la ci mag ñi ñaan, bul tax na. Xaw ma dégg ngeen wax bi wala déet. Baatu layla, baatu guddi, li la ci mag ñi ñaan mooy bul taxan, ndax taxan guddi dajeeg mat xaj na ca, waaye dajeeg jaan xaj na ca. Waaw, kon nag guddi jaamur goo xamul lan la, bul taxan. Waaw, déglu leen ko bu baax, bul taxan, ndax taxan guddi for mat xaj na ca, waaye for jaan xaj na ca. Bu fekkee nag alqadr, destin, moo la tax a bëgg taxan, bu dee destin rek moo la tax a bëgg a taxan, mag ñi jox nañu la bu la noppal. Ca mooy li mag ñi daan wax ni xàmmee ma ci guddi gi balaa bët set. Jeex na. Am na ku nga xam ni soxlawul xam fu mu jëm, li mu soxla mooy Yàlla xàmmee ko ci guddi gi balaa bët a set. Guddi gi mooy àdduna, bët bi set mooy fa muy dugge bàmmeel jëm àllaaxira. Waaw, kon nag yow fexeel ba mu xàmmee la rekk balaa bët a set, ndax it lu nit di jàpp lu mu wóolu ba mu jeex dafa amul. Xam nga lu tax?
Yonent bee wax lu tax kenn xamul ci looy jàpp, ndax yonent bi la wax ni la daa miin ci nit jëfinam di jëfinu waa aljanna, te ëllëg mu dem safara. Mu ni dinga miin ci nit jëfinam di jëfinu waa safara, te ëllëg mu dem aljanna. Kon ñàkk gee xam ban la bi ci ëpp doole moo di yow nga bañ opté nii pour aljanna wala nga opté nii pour safara, comme xamagoo ban la, nga opté pour Yàlla, fexe ba mu xàmmee la ci guddi gi balaa bët a set. Waaw, moo tax maa ngi ko laaj ay bokk démb, ma ni leen bu la Yàlla ni woon kay dee tey te dee ci njub, ak mu ni la nga xaar ba déwén nga dee te boo dee dem aljanna, boo ciy jël? Wuyu leen. Bu la Yàlla nee kay nga dee tey te dee ci njub, ak mu ni la bàyyil ba déwén nga dee déwén te dem aljanna, booy jël? Wallahi Sëriñ Pape Malick nee na dee ci njub moo ëpp avantage. Xam ngeen lu tax? Xam ngeen lu tax aljanna njuba fay yóbbu nit? Ba ca des mooy Yàlla affaire am wóorul. Man nga ni ko déwén mu changé fi décision, nga ñàkk njub, ñàkk aljanna.